Sunu gan Yatma Fall, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Yow yaa jiite fédération bi ëmb association yu xam ni ña ca ne mooy sénégalais yi nga xam dañuy dund akub laago. Ndax tey niñ koy faral di defee at mu jot depuis 1992, ndax Nations Unies moo ko dogaloon, bu 3 décembre jotee rek ñu ni mooy Journée internationale des personnes vivant avec un handicap. Daaw ñu ngi ci doon waxtaan ci waxtu wi, bëri woon na yu ñu fi junjoon ci yoo xam ni warees na ko yembal jëmale ci sénégalais yooyu nga xam ni ñooy dund akub laago. Est-ce que daaw ak ren am na lu fi yees, rawat na ci luy jëmal kanam yëf yi?
Waaw, jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Alaaji Njoogu, di nuyu auditeur RFM yëpp, di rafetlu aussi invitation bi ak taxaw bi RFM taxaw ci wetu way laago yi, di leen jàppale boobu ba léegi. Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Dëgg la, daaw waxtaane woon nañ fi yu baree baree bari. Am na at ren am na ci jéego yu bari yoo xam ne def nañ ko, waaye ba léegi itam des na lu baree baree bari loo xam ne war nañ ko def ngir gën a mën a sàmm àq ak yelleef way laago fii ci biir Sénégal. Loolu moo tax d'ailleurs ren célébration bi ñuy def, dañu génn li tubaab di wax les sentiers battus. Dafa am beneen forme boo xam ne moom la ñu jël pour gën a mën a am temps jàngat li nga xam ne mooy nekk nu way laago yi ci réew mi, waaye tamit def yeneen acte yoo xam ne itam day màndarga avancement yi nga xam ne am na diggante daaw ak ren. Ñi ngi fas yéene, parce que weer yi passé yëpp, fédération bi ak Université de Dakar ci ndimbalu IBP def na benn étude, ñu koy wax étude sur les normes, discours et perception sur le handicap. Maanaam ñu xool ñun société Sénégal nan la ñu gisee laago. Bu ñu nee société Sénégal nag, dafa yaatu. D'abord état bi ak institution yi, ban gis-gis lañu am ci laago? Ndax ñoom bu fekkee faussé nañ gis-gis bi rek, lépp loo xam ne dañ koy def ci wàllu politique wala ci wàllu loi wala yu mel noonu day faussé. Waaye handicapé yi ñoom seen bopp, nan lañ gisee seen bopp? Famille yi handicapé yi, nan lañ gisee handicapé yi? Yeneen acteurs communautaires yi, nan lañ gisee handicapé yi? Loolu yëpp def nañ ci étude. Tey jii la ñu fas yéene génne résultat étude boobu ak Université de Dakar. Waaye li nga xam Waaw.
Faw nga wax ñu. Ci tënk.
Waaw, ci tënk. Ci tënk, liñ ci gis mooy ba léegi am na lu ñuy wax ay préjugés, am na lu ñuy wax ay croyances, ay fausses croyances ci famille yi. Am na aussi gis-gis boo xam ne war nañ ko changer ci institutionnel yi.
Mooy askan wi ci boppam dafay wéy di beddi ak boddi.
Di beddi, di xalaat. Léeg-léeg sax nga am doom, ñu ne ñu foog ne da ngaa def loo warul a def, moo tax Yàlla may la doomu handicapé. Léeg-léeg ñu ne kii dafa puune, boo ko toppee, boo amee lenn ci cëram, mën ngaa am pouvoir wala mën ngaa am alal wala yu mel noonu. Ba léegi croyance yooyu mu ngi am survivance. Moo tax ñun ñu décider ne après étude bi, il faut que ñu changer, ñu soppi gis-gis jëmale ko ci handicapé. Moo tax hashtag bi ñu def ren sax mooy "changeons de regard", soppi gis-gis jëmale ko ci way laago yi. Loolu nag dafa laaj ay effort yu jëm d'abord ci way laago yi seen bopp, mais surtout, surtout, surtout yu jëm ci institution yi, parce que lu ñu gis mooy ba léegi ci institution yi am nañu yaakaar ne boo amee laago, lenn rek moo war ci yow: dañ la war a yërëm, dañ la war a dimbali, mais waruñu xalaat ne yow mën nga nekk acteur de développement. Xalaatuñu ne yow citoyen nga, am nga ay àq ak ay yelleef ba nga xam ni dinañ la mën a boole ci yu bari.
Léegi yan recommandation le rapport boobu def ci rapport bi jëm ci perception bi? Yan recommandation lañ def ngir saafara mbir?
Recommandation yi mu def mooy war nañu léegi déconstruire discours boobu, construire beneen discours bu bees. Discours bu bees bi ñuy construire mooy benn, ñu xam ni handicapés yi ay citoyens lañ comme ñëpp, dañoo am ay àq, am ay yelleef. Ñaar, ñu créer condition yi nga xam ne handicapés yi dinañ mën a def li ñëpp di def, c'est-à-dire indi seen contribution ci tabax bi ñuy tabax réew mi. Ñetteel bi, Ñu bëgg institution yi ñu ci bari soppi gis-gis jëmale ci handicap, parce que ba léegi ñoom ñenn ñi dañuy jàpp ne li ñuy wax ci tubaab approche médicale, nañ leen dimbali, nañ leen faj, alors que handicap du feebar. Feebar mën naa indi handicap, mais boo xasee handicapé, handicapé nga, feebaratoo, du dëgg. Beneen recommandation bi mooy ñu fàttali ne handicap dafa bokk ci li ñuy wax diversité humaine, diversité de l'humanité, ndax Yàlla dafa bind nit ñi niroolewul ñëpp. Ñii dañoo ñuul, ñii xees, ñii njool, ñii gàtt, ñii nekk góor, ñii nekk jigéen, waaye tamit ñii nekk handicapé. Donc le handicap, comme ni ñu koy waxee, est un élément de la diversité humaine. Bu ñu ko jàppee noonu, comprendre ko noonu, lépp lu ñuy def daañ ci mën a sóor handicapé yi, ndax gis-gis bu leerul moo tax mu bari ay jàmbat. Sànq sax reportage bi mi ngi koy wane, di wax waxu carte d'égalité des chances, di wax waxu emploi, liggéeyu personne handicapée, yooyu yëpp, parce que nit ki bu fekkee da nga ko xeeb wala nga yaakaar ne mënul liggéey wala mënul participer, doo ko sóor mukk ci say programme.
Mais démb sax ci ndajem conseil des ministres, njiitu réew mi junj na ko, li ñuy wax loi d'orientation bi nga xam ni moom lañ jagleel ñi nga xam ni dañooy dund ak laago. Ay at a ngi nii ñuy dégg ñuy wax loi boobu, la ca war a yemb yëpp yembul. Lu tax mu demee noonu? Yëf yi yeggul fa mu war a yegg.
Waaw, loolu Babacar wax nga dëgg, parce que loi bi tamit 2010 la woon, ñu ngi ci 2020, am na 20 at. Te loi bi 10 at kon, damaa juum.
Fukk.
Te loi bi li ko taxoon a jóg mooy mu saafara ay jafe-jafe yoo xam ne gisoon nañ ko ci way laago ci jamono jiñ koy def. Ci biir loi bi ñu def ci ay mécanismes yoo xam ni mécanismes yu baax la, waaye problème bi mooy comme li nga wax rek, dañ ko jëmmalagul. Maanaam boo xoolee am na ñett mécanisme clé yoo xam ne ñi ngi ci biir loi bi. Tey jii buñ ko taxawaloon, doon na yombal lu bare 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 bari ci way laago yi. Benn bi mooy li ñuy wax carte d'égalité des chances yi, beneen bi mooy fonds d'appui aux personnes handicapées, beneen bi mooy la haute autorité. Dinaa ci ñëw ci benn bu nekk. Carte d'égalité des chances dañ ko defaroon jox ko ñaari fonction. Fonction bu njëkk bi mooy fonction d'identification, maanaam mu nekk genre carte d'identité handicapé, nga xam ni képp kuy handicapé di nga ko am. Loolu dina régler sax problème statistique yi ñu am, parce que tey handicapé yi ñu ngi leen di lim ci entre 1 million ak 3 millions de personnes ci kaw boo jëlee chiffre OMS wala nga jël chiffre ANSD. Donc ñu ngi nekk diggante 1 million ak 3 millions de personnes. Alors léegi bu fekkoon ñi war a am carte bi ñëpp am nañu ko, doon na régler problème mu statistique bi, mais doon na tax aussi ñu mën a xam ne ñii ñooy handicapé, ñu li ñuy def ci ay programme, ñu xam nan lañ koy defee, xam ñaata la. Beneen fonction bi mooy boo ko yoree nekk handicapé, dafa la war a yombalal li ñuy wax accès aux services sociaux de base, muy santé, muy appareillage, muy réadaptation, muy éducation, muy emploi, muy transport ak yu mel noonu. Services sociaux yëpp, carte bi boo ko yoree, bind nañ ko ci loi bi, daf la war a yombal loolu. Mais tey jii, 10 ans après, 5 ans après, 2015 si la président Macky Sall moomu defoon lancement carte bi, parce que def nañ loi bi 2010 ba 2015, benn acte jëluñu ko. Moom bi mu ñëwee ci bopp réew mi la def lancement carte bi. Boobaak léegi itam am na 5 at, mais diggante 2015 ak ren jii ñuy wax, 61 000 cartes rek la ñu defar, 61 000 cartes.
Ci ñaata doomi aadama yu am laago?
Ci cible boo xam ne mu ngi ci entre 5,9 % pour l'ANSD et 15,5 % pour l'OMS, c'est-à-dire entre 1 million et 3 millions de personnes. Bu fekkee ci 5 at 60 000 cartes rek nga mën a defar, kon ñaata at la ñuy am pour ñëpp mën a mat?
Lu waral loolu? Lu waral mu demee noonu?
Loolu mooy premier problème bi, dinaa ci ñëw. Deuxième problème mu carte bi mooy même ñi ko amee dañu am impression ne carte bi amalu leen njariñ, parce que ba léegi service yooyu ñuy wax jotaguñ ci. Alors loi bi dafa wax ni Direction générale de l'action sociale ak service de l'action sociale ñoo war a defar carte yi, mais peut-être que ñooñu xëy na moyens yi ñu yor wala dañu am li ñuy wax ci tubaab insuffisance budgétaire ba mënuñu def liggéey bi. Moo tax ñun en tant que kuréelu way laago ñu ne ñun tamit force de proposition lañ. Ñu ne carte bi dañ ko war a ériger en programme national de la carte d'égalité des chances. Bu ñu ko defee, dinañ ko mën a jox li ñuy wax moyen logistique, moyen technique, moyen humain, moyen financier, ba nga xam ne service technique yi dinañ mën a dem fépp ci village yi gën a sori ci Sénégal, fu handicapé nekk ñu mën ko jël enrôler ko. Beneen bi mooy handicap, comme ni ñu ko waxee, dafa transversal. Tey jii ñi am carte bi, ñenn rek ñoo ci am bourse de sécurité familiale, ñenn rek ñoo ci nekk ci CMU.
Ñu fàttali ne CMU ak bourse de sécurité familiale, président Macky Sall moo ko indi ci réew mi. Maanaam ba ñuy defar carte, ba ñuy defar loi bi en 2010, loolu amul woon. Donc c'est pas ce que visait la loi, parce que loi bi mu woon viser lu amul woon.
Après président wax na ñi handicapé ñu boole leen ci programme CMU ak bourse sécurité familiale.
Mais bi président ñëwee ci mbaaxam, waaw, ci mbaaxam Wallaay, ci mbaaxam la ne rek vraiment bourse yi daal nañ ci jox handicapé yi, CMU bi aussi nañ ci jox handicapé yi. Loolu aussi, encore une fois, ñu
Mais jàmbat gi ñuy dégg bu jóge ci biir réew mi mooy jotin wi itam demeewul noonu.
Waaw, mooy c'est-à-dire que xam nga dañoo bëriwul, moom laa la wax, 61 000 rek, 61 000 à peu près. Am na 25 000 yoo xam ne am nañu bourse, am na tamit 21 000 yoo xam ne ñu ngi enrôlé wu. Xam nga loolu boo génnee ci 60 000, daanaka la ciy des bariwul. Le fond du problème mooy nañuy def ba weesu 61 000, parce que ci 5 at nga mën a da def simplement 60 000 cartes. Loolu aussi, loolu mooy problème bu mag bi. Donc il faut ñu ériger ko en programme. Léegi nag fédération bi wax ne aussi pour ñu mën a fexe ba yeneen ministères yi nga xam ne muy transport, muy éducation, muy santé ak yeneen yi nga xam ne kenn ku ci nekk war na dugal loxoom ci effectivité service yi, ñooñu dañu war a dugal seen loxo ci biir, parce que handicap dafa transversal, dafa laal lépp. Loolu moo tax fédération bi ne li leen président de la République digoon muy conseil présidentiel sur le handicap, buñ ko defee, président toog, ministère sectoriel yooyu wër ko, ñu def rapport. Moom am na dayo, am na pouvoir boo xam ne dina mën a jox ndigal ministre bu nekk, ministre bu nekk, sectoriel bu nekk mën a jouer rôle bi mu war a jouer pour que service su carte yi mën a effectif. Loolu moo tax ñu ne un, pour régler problème mu carte yi, nañu changer rythme de production bi, yokk ko pour ñëpp mën a am carte. Deux, nañu def conseil présidentiel pour may occasion président de la République mu mën a wax ak ministère sectoriel, jox leen ndigal, kenn ku ci nekk li nga war a def nga def ko, ba bu handicapé bi yoree carte bi dootul am léegi impression ne carte bi amul njariñ. Beneen bi ci loi bi mooy fonds d'appui bi, parce que gis nga fonds d'appui bi mécanisme la boo xam ne bi ko loi bi di créer booba bokkoon na ci li ñuy jàngatoon ñi nga xam ne dañu nekk, dañu amee laago ba pare di yalwaan ci mbedd mi Ndakaaru ak dëkk yu mag yi. Ñu wax ne bu ñu tegoon fonds d'appui bi dina tax ñu mën a encadrer ñooñu, defal leen ay formation yu gàtt, man leen a financer ay activités génératrices de revenus, ñu mën a recouvrer seen dignité, jóge ci mbedd mi ñuy yalwaan.
Parce que ñi ngi dégg sax waa Kolda yi, handicapé yi fa nekk di wax ñu boole leen ci DER, ñoom tamit ci réew mi lañ bokk, comme ça ñu mën a am autonomie, mën a demal seen bopp.
Tout à fait, je pense que fédération bi sax mu ngi waxtaan ak DER aussi pour que ñu mën a am benn guichet boo xam ne uniquement pour handicapés yi lay doon, parce que DER aussi commencement bi dafa metti woon, da nga daan buuxante di rang ci préfecture yi ay 4 heures du matin yu mel noonu. Ñi am laago mënuñu loolu. Moo tax ñu bindoon DER wax ko ne ko foog ñu toog ñu waxtaan, ñu seet ñu bi benn guichet boo xam ne dañ koy jagleel handicapé. Bien que sax DER def na effort, parce que ñi nga xam ne dañ leen di jox, dañ leen di financer ci DER, ñu nekk ay handicapé, ñoom seen taux d'intérêt 0 % la. Loolu pas la, waaye mën nañ def pas bu ko gën a yaatu bu fekkee ubbi nañ benn guichet spécial ak base de données yu ñu yor, ñi nga xam ne dañu am projet yëpp dinañ ko mën a def. Mais on peut faire mieux, parce que avant DER, loi bi prévoiroon na fonds d'appui. Bu ñu tegee fonds d'appui boobu rek, li lépp lu DER mën a def jëmale ko ci handicapé yi, fonds boobu dina ko mën a def, te c'est un fonds qui est déjà institué par la loi. Beneen dernier mécanisme mooy la haute autorité, parce que handicapé yi dañu mus a wax ne comme question bu transversale la, li mu laal dafa bari, dañu war a am au moins benn ministère, en tout cas benn institution bu kawe bu toll ci dayo gouvernement pour mën di toppatoo, di saytu problème mu handicapé yi. Mais loi bi dafa indi haute autorité boo xam ne ancrage institutionnel am mooy nekk présidence de la République. Mais haute autorité boobu aussi sampaguñ ko. Buñ ko sampoon tey, dina tax dina mën a nekk genre observatoire nga xam ne ministère bu nekk dina am dayo dem xool, jàjj ko, fàttali ko li mu war a def, mu def ko. Bu ko defee, bon, situation handicapé yi bu boobaa dina mën a changer ci réew mi. Loolu ay mécanisme la yoo xam ne mi ngi ci loi bi depuis 2010 te ba léegi taxawalaguñ ko. Donc loolu aussi bokk na si li nga xam ne tamit étude boobu wane na ko ne il y a urgence pour que ñu def une mise en œuvre effective ci disposition yooyu nga xam ne mu ngi ci loi bi. Léegi nag ñun en tant que kuréelu way laago aussi tooguñu, parce que loi bi aussi ci wàllu emploi wax na ne saa ñu def recrutement dans la fonction publique war nañu jël 15 % jëmale ko ci handicapé yi. Ñun ñu ngi rafetlu vraiment ci at yi passé yépp De plus en plus ñi ngi jël ay handicapés ci fonction publique. Ministère yu bëri boo fa demee ak administration yu bëri, di nga fa fekk ay handicapés ñuy liggéey. Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax, waaye yeggaguñu nag ci 15 % yi. Donc ñun dañu obligé.
Fu mu toll?
Waaw, continuer plaidoyer bi pour ñu mën a yegg 15 %. Mais Babacar, xam nga emploi du rek fonction publique, am na tamit secteur privé, am na tamit auto emploi. Loolu moo tax aussi ñu demoon.
Est-ce que secteur privé bi sawar nañ ci di recruter, di embaucher ñu amee laago? Ndax déggoon nañ xeetu jàmbat yooyu itam.
Waaw, loolu yëpp ñàkk a xam la rek. Moo tax léegi nii fédération bi dem na ba waxtaan ak ministère de l'emploi. Xam nga am na lu ñuy wax convention état employeur, am na secteur privé employeur yu bëree bëri yoo xam ne dañu lëkkaloo ak état bi ci benn convention bi ñuy wax convention état employeur. Tey jii, incha Allah, à l'occasion de la journée, fas nañu yéene fédération bi signé benn convention ak ministère de l'emploi, benn convention boo xam ne day nekk genre convention avenant ci convention état employeur, pour que désormais secteur privé aussi di jël 5 % ci effectif am. Bu secteur privé jëlee 5 %, fonction publique jël 15 %, ñenn ñi am financement auto emploi, bu yàggee problème mu liggéeyu handicapé yi dinañ ci saafara lu baree baree bare bëri.
Bala ñoo jeexal ci programme mu tey bi ngeen nas ci journée bi, mën nañoo wax sànq junj nga wàllu transport, ndax déplacement ñi amee laago itam dafa am solo lool. Yu bees yi nga xam ni sax nguur gi nee na mu ngi koy nas, ay TER ak ay BRT, est-ce que wax nañ leen ni sóoraale nañ ci ay pexe ngir ñooñu bu ñu bëggee dem ca yooye itam dem ci anam bu yomb?
Waaw Babacar, yaa ngi wax lu am solo, ndax bi ñu defee diagnostic aussi situation handicapé yi, bokkoon na ci jafe-jafe yu ñu diagnostiqué woon li ñuy wax aménagement du cadre de vie ak accessibilité. Wax nga dëgg, Sénégal ñi ngi defar li ñuy wax institution nu mu tudd infrastructure de dernière génération, BRT, TER, autoroute, autopont, pont, yooyu yëpp baax na, am na solo, waaye waruñu fàtte ne yooyu ay jumtukaay lañ yoo xam ne citoyens yi ñoo ko war a jëfandikoo. Te am na ci biir citoyens yi ñoo xam ne dañu amee laago te dañu am àq ak yelleef pour jëfandikoo ko. Sunu rôle mooy fàttali ñiy def loolu, fàttali leen loolu, ne leen attention, yéen a ngi defar BRT, waaye bu leen fàtte ne way laago yi war nañ ko jëfandikoo. Yéen a ngi defar TER, waaye war nañ ko jëfandikoo. Yéen a ngi defar pont yi ak autoroute yi, parce que erreur yi ñu daloon ci corniche bi war nañ ko moytu, parce que corniche bii ñu jege nii, boo ko xoolee li ko dalee biir ville ba ba ngay yegg Almadi, amul fenn foo xam ne sóor nañ foo xam ni maanaam ku amee laago mën na traverser tali bi. Boo yoree pousse-pousse tey, xoolal rek corniche bi, fenn amul fenn foo xam ne boo bëggee jéggi di nga mën a jéggi en toute sécurité te doo kenn du la def dara, parce que sóoruñu. Defar nañ corniche bu rafet, dëgg la, waaye sóoruñu ne woon ne bokk na ci ñi koy jëfandikoo ñu am laago. Donc erreur yooyu war nañ ko moytu aussi ci infrastructure yu bees yi nga xam ne moom la ñuy defar. Moo tax loolu tamit bokk na d'ailleurs ci recommandation étude bi pour ñu gën a jël en compte l'accessibilité des personnes handicapées aux infrastructures.
Ci tënk ci programme journée tey bi, ndax programme ren bi dafa wuuteeg yeneen yi.
Waaw, ren dafa wuute vraiment ak yeneen yi, parce que bu jëkkoon daan nañ def discours, waxtaan, foore, feetu dem, mais ren dañu fas yéene benn def ni ma la ko waxee, résultat étude yooyu ñu tas ko, waxtaan ci. Bu ñu paree dem ci convention boobu ma la doon wax, signer convention ak ministère de l'emploi buy wane ne léegi secteur privé mën na jël 5 % handicapé. Bu ñu paree ci loolu, am na benn projet bu ñu doon def ak sunu benn partenaire. Projet boobu dafa am ci ay communes yu mu nekkoon, ñu challenge woon maire yooyu, am ay jumtukaay yu ñu leen joxoon pour ñu gën a jël en compte handicap. Maire yi def ci ay effort, ñooñu tam fas nañu yéene jox leen ay raaya ci effort yi nga xam ne.
Maire yi nekk Dakar wala Sénégal gi?
def nañ ko. Non, du Sénégal yëpp, c'est Dakar, Pikine, Guédiawaye, Louga, Kaolack, Kaffrine ak Ndiaffate. Ñooñu fas nañ yéene jox leen ay raaya. Bu loolu weesoo aussi, Babacar, fi may jeexale mooy am nañ exposition toute la journée boo xam ni liggéey bi nga xam ne artisan handicapé yi liggéey nañ ko.
Fu xew yi amee? Fu muy amee? Bërëb bi muy amee? Bërëb bi muy amee fan la?
Centre culturel Douta Seck.
Ma ngoog.
Foofu la ñuy yendu tey bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Yatma Fall.
Merci.
Njiital fédération association sénégalais yi nga xam ne dañuy dund coupe laago. Tey 3 décembre, journée internationale des personnes vivant avec un handicap.
Yendoog jàmm, Alaaji Assane mi ngi Faty Dieng, ñu ngi lay ziar.